Coalition bii di Jàmm ak Njëriñ ak Sàmm Sa Koll, dama juum de, coalition bii di Jàmm ak Njëriñ te Amadou Ba jiite ko ak coalition bii di Sàmm Sa Kàddu, ku mel ni Khalifa Sall nekk ca bopp ba ak Déthié Fall ak parti PUR ak yeneen leader Bougane Gueye Dany ak kii yàgg baax.
Naby Vision.
Ñoom nag dañoo ñaari coalition yi dañoo ànd pour def intercoalition comme ni mu amee woon ci élection législative yi jàll, mooy intercoalition Wallu Yewwi. Ñoom nag dañoo bëgg a def intercoalition Jàmm ak Njëriñ ak Sàmm Sa Koll. Bu ko defee mu doon ñaari intercoalition yoo xamante ni, ñaari coalition yoo xamante ni dañuy collaborer wu ci élection yi.
Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Man parfois su ma gisee yenn patriotes yi di bàyyi waa APR di leen manipuler, su ma gisee yenn Sénégalais yi di bàyyi ba tey waa APR di leen manipuler, non, damay sax jaaxle. Munu leen a dee ci xeex bi, tëdd kaso ci xeex bi, ñàkk liggéey pendant 12 ans, ñàkk a faju pendant 12 ans. Ña leen ko tegoon démb bëgg a ñëw tey gëmloo leen que ni ci 6 mois la leen Sonko ak Jomaay waxoon amul. Xanaa da ngeen a fàtte ne ñii nga xam ne tey mooy waa APR ak waa Benno Bokk Yaakaar yi leen di gëmloo ne Sonko ak Jomaay liggéeyuñu, ñoom ci seen bopp ñoo yoroon réew mi ci lu toll ci 12 at, sàcc alalu Sénégalais yi, rey doomu Sénégal yi, ba pare teg ci jàpp doomu Sénégal yi di tëj ci kaso bi.
Naby Vision.
Macky Sall, 2500 tonnes or lañu ne moom la dóor ci réew mi ca waxtu woo xam ne askan wi ñu ngi doon dee ci tumuranke ak toroxtaange. 2800 milliards de francs CFA la Macky Sall ak nguuram lépp ci suñu tur. Ba tey jii ñun Sénégalais yi da ngay juddu rek am bor, te ba tey waxuñu fuñ ko dugal. 600 milliards ya nga xam ne tey nee na furaas daldi xiddeem, kenn mënu leen wax fu alal jooju dugg. Tey ñooñu ñoo leen bëgg a téye yéen di leen manipuler, naan leen ci 6 mois Sonko ak Jomaay liggéeyuñu, te lépp lu ji njaag ñoom ñooy njaag, ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi 12 at, ñu sàcc alalu réew mi, toroxal Sénégalais yi. Hey Sénégal, yeewu leen, yenn patriotes yi yeewu leen. Mënuñu xeex ba yegg si fii ñu yegg si tey. Ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu tegoon coono bi tax ñu wàcce leen démb, bëgg ñoo gëmloo ne ñiñ fi teg ci 6 weer liggéeyuñu. Exemple, laaj leen waa APR, seen papa bi mu takkee seen yaay yi, est-ce que da leen a takk rek ñu daal di jur? Il a fallu ci ñenn ñi nga xam ne seen baay yi mënoon nañ, seen yaay mën a ëmb 9 mois pour que ñoom ñu mën a judd. Naka la ñu bëgg a dénkee ay nit am réew ci lu matul un an, ñu bëgg ñu soppi ko?
Naby Vision.
Sonko ak Jomaay duñu Yàlla, duñu yonent bi, duñu ay wàllu, duñu ay xut bu samaan. Ay doomu aadama lañ comme ñun yu am yéene bu rafet ci réew mi ngir bëgg a liggéey réewum Sénégal. Nañu leen jox majorité fële ci Assemblée nationale ngir ñu mën a am bépp doole pour liggéeyal Sénégal. Yow Sénégalais bi may déglu, bëgg nga suñu 2500 tonnes or yi ñu xam fu mu féete? Yow Sénégalais bi may déglu, bëgg nga xam suñu 2800 milliards yi ñu leb ci suñu tur, ñu xam fan lañ ko dugal? Yow Sénégalais bi, bëgg nga xam 600 milliards yi nga xam ne réer na, ñu xam fan la dugg? Yow Sénégalais bi, bëgg nga xam kan moo rey Didier Badji ak Fulbert Sambou? Bëgg nga xam kan moo rey Mancabou? Bëgg nga xam kan moo rey ñoom Mariama Sagna? Bëgg nga am kan moo rey ñoom Cheikh Diop? Dama ne nañu jox nguur gi majorité fële ca Assemblée nationale ngir ñu mën a saytu lan moo xew ci réew mi, ngir ñu mën a saytu Macky Sall yorin bu bon bi mu yore woon réew mi. Lii mooy dëgg. Keneen ku leen wax leneen ci ay manipulation la nekk. Sur ce, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi moo jiite liste bi. Kay leen ñu ànd ak moom def ko nañ ko daan defee, ndax nag Yàlla dafa def ne dañoo mën bis.
Te ki ñu àndal dafa mat a àndal lool. Ñu liggéey réew mi te bañ leen a bàyyi ñoom caaxaankat yi nga xam ne tey ñoo bañante woon démb, ñoo àndaat tey, lëkkaloo tey ngir bëgg système bi continuer. Nañu lànk bañ. Ma leen di ñaan ngeen partager vidéo bi. Bépp Sénégalais bu xamul nu mu demee, bu ko jotee, bu ko dégloo, dina xam lan moo xewoon ci réew mi, te xam ne ñii ay kàcckat lañ, ay naxekat lañ, bugguñu lenn lu dul seen ay intérêt. Benn yoon intérêt sénégalais yi ñoru leen. Sur ce, ñu yendoog jàmm.
Góor gu mel ni Ousmane Sonko bëgg dara ci réew mi, maanaam dama ko koy xañ.
Naby Vision.
Loolu dama ko def. Salaam salaam. Gis nga, Olof Njaay nee na jine bu bëggee Dakar ku yéeg daanu. Ousmane Sonko fii ak mi ngi ci réew mi di bëgg dara, lu mu laaj man dinaa ko def, man ak samay moroom ñi nga xam ni ils sont conscients ci Sénégal gi nga xam ni ñi fi nekkoon dañ ko yàq yaxeet ba pare wàññeeku di ñaawal Sénégalais yi. Li ma bëgg a wax foofu mooy ñëpp gis nañ ni gouvernement bi, bi mu defee communication ba joxe ay chiffres, ñu gis ni ci gàttal, ci yàqu-yàq réew mi, ci gàttal, ci exemple bu simple, sénégalais bu yeewoo ci réew mi ba ci liir yi ameel nga bor état bi 900 000, 900 000. Ñooñu nag ñoo wàññeekuwaat, ñi nga xam ne ñoo tax sénégalais bu nekk am 900 000 de bor, ñoo wàññeekuwaat ne dañuy buuxante pour dem assemblée pour wutal seen ñagal seen bopp li ñuy wax immunité parlementaire, waaye di saboté waale ngir ñaawalaat askan wi nga xam ni
Naby Vision.
dañoo yàq seen alal ba pare teg leen ay bor yoo xam ni kenn xamul fuñ ko mën a waxe. Loolu nag moo xew ci réew mi. Ma ni nag Ousmane Sonko, góor googu, lu mu bëgg ci réew mi, ala kulli xaal dinañ ko ko jox ba mu mat sëkk, ndax élection législative yi nii moom lañ def tête de liste. Su ko defee ñu am majorité assemblée, enfin ñu mën a doxal projet bi nga xam ni moom lañu proposé Sénégalais yi. Référentiel bi nag, incha Allah, fii ak le 7 octobre dinañ ko présenter Sénégalais yi. Waaw, léegi nag lu mel noonu dina am ci réew mi. Son excellence ak son PM, premier ministre Ousmane Sonko, bëgg dara ci assemblée bi ngir mën a doxal ci réew, doxal réew mi normal, ñoo ko koy xañ, parce que dafa am ñoo xam ni dañ fay nekk di ñaawal sénégalais yi ci ñoom seen concept mooy di foye askan wi, di dundee alalu askan wi, ndax yóbbuwaat leen assemblée mooy joxaat leen
Naby Vision.
alalu réew mi nga xam ni ñoom déjà sàcc nañ ko ba pare. Ku ci nekk ñu fexe ba nga am boru 900 000. Loolu mooy enjeu bi. Ousmane Sonko nag, li may wax du gudd lu gàtt. Góor gu mel ni moom nga xam ni bi xeex jotee mal gouvernance la taxaw, wane boppam, wax ba ñu dàq ko fi mu doon liggéeyee, ñu ne déet ne waay, muy continuer di wax, ñu yóbbu ko assemblée, mu taxawu askan wi di fa wax seen mal gouvernance, wax na ku ne, ñu ne déet na waay, ñu isolé ko, fexe ba taqale ko ak militant am yi, taqale ko ak ñi gën a bari ci ñi ko bëgg ci réew mi, jiiñ ko ay affaire de mœurs loo xam ne du dëgg, te loolu dina ci ñëw, jarul yàkkamti. Ñu ne déet na waay, jiiñ ko sàcc, subhanallah, rek rien que pour isoler ko, fexe ba Taqal ko ci dossier Mame Mbaye Niang, ne moom li mu wax rapport bi amul, te ñëpp gis nañ ni moom mi doon wax rapport bi amul, avoué na ni a rapport am na. Te looloo taxoon nag ñu écarté ko ci présidentielle yi. Waaye heureusement pour moom Ousmane Sonko, góor gi mu doon bi waa ji fi nekkee, waa ji fi nekkoon doon négocier pour mu mun a nekk candidat, parce que xëy na am na lu mu xam.
Naby Vision.
Waa ji Ousmane Sonko dane ko: man góor laa, am nañ candidat ba pare, te li ma mën sëñ Bass mën na ko.